Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak lakk-lakk bi am ca dëkk bu ñu naan Njawar, di ab village bu nekk ca commune bu Ronk ci département bu Dagana. Foofu daal lakk-lakk boobu nag daal moom moo daal di itam andi nag ay jur yu bëri bëri daal di fay itam jaare daal di ñàkk seen bakkan. Waaye itam sax ay itam nag la nga xamante ni moo di dund yu askan wa dencoon lu bëri bëri daal di ànd ak la nga xamante ni moo di lakk-lakk boobee ne bokk na ci ay stockage engrais yu nga xamante ni daal dañ ko dencoon ngir waaj nawet bi. Waaye itam sax ay fas ak itam sax yenn ci ay jur yu nga xamante ni daal jege woon nañu bërëb bi nga xamante ni foofee la lakk-lakk bi amoon daal. Loolu lépp daanaka nee na sax mu nekk daal naqar bu nga xamante ni nag jamono bi askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci diwaanu Njawar daal di sàkku ndimbal. Loolu nag itam sax moo daal neeñ ba nga xamante ni sax lakk-lakk boobu am na, ñoom waa brigade proximité bu Ross Béthio nag daal dañuy ñëw fexe daal ba maintenir la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne jamono bi nag mënaguñoo xam dëgg-dëgg ana lan moo sabab lakk-lakk boobee daal. Waaye itam nee nañ sax ñii di takk der yi ibbi nañ ci ab l'enquête. Mbokk yi, itam dañuy daal di dem itam fële ci diwaanu Tambacounda, wax itam daal ci liggéey bi nga xamante ne nag ñoom élément wu lieutenant Diop def nañ ko, di commandant police bu frontière bu Tambacounda. Ñoom daal ñett pakistanais lañ teg loxo. Ñooñee nag nee sax dañ doon dem fële nga xamante ni moom moo di ca Medina Gounass, ca Dakar bi nga xamante ni sax jeex na barki démb ci altine ji. Kenn ki nag juddu atum 1992, keneen ki juddu atum 1975, keneen ki itam nag daal di juddu atum 1987. Ñoom daal dañ leen daal di jàpp rek fële nga xamante ni daal moom moo di ca Gouloumbou. Neen daal foofee daal ci ab benn contrôle bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi ñu ngi ko doon amal. Bokku na itam sax la nga xamante ni daal moom moo xaw a andi daal benn suspect, moo di nag ñoom ñi yoruñu woon daal benn bagage bu nga xamante ni daal dafay itam teg na nag ñoom ñi dañuy daal dem ca Dakar bu Medina Gounass. Waaye itam sax yoruñu woon benn maanaam mandarga bu nga xamante ni daal dafay firndeel nag ñoom ñi war nañoo mën a dem ak dikk ci diwaanu Sénégal, ndax amuñu woon daal benn séjour bu nga xamante ni daal yor nañ ko ci xaatim ci ay kayit. Ñoom nag bu seen garde à vue bi daal ndar képpe sax nee nañu tey jii ci àllarba gi sax la ñu war a atte foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Tambacounda. Mbokk yi, dañuy di itam daal di jubal foofee ne ci diwaanu Vélingara, ñëwaat tuuti rek ci l'accident bu nga xamante ni moo fa am fan yi ñëwee si tey itam ay ndongo daal di ci ñàkk seen bakkan. Nee nañ nag jàngalekat bi nga xamante ni daal mu ngi yokki turu Abu Jiba, nee nag moom di jàngale sax ca école bu Saare Bojo ci département bu Vélingara. Moom nag neen sax dañ ko daal di déféré woon foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca tribunal ba, moom ak chauffeur bi nga xamante ni sax neen nag moom moo yoroon camion bi impliqué lii di l'accident bi. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di jàngalekat bi daal neen sax moom dafa joxe woon daal ay xibaar yu nga xamante ni wéerul, waraloon nag ñu teg ko loxo di ko toppee rek mbirum diffusion de fausses nouvelles. Gannaaw ba nga xamante ni nag accident boobu am na sax neen daal xibaar yooyee nga xamante ni sax moom moo ko joxe woon tax na ñu téewoon ko, ndax itam daal nee na xibaar yooyee ne wéerul woon. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni nag moom moo di Abou Jiba taxul nag benn yoon ñi di nag naataangoom yi nga xamante ni ñoom la bokkal métier joxe xam-xam nag ñoom ñëpp daal taxaw woon det ngir di ko dooleel. Loolu nag moo waral sax moom daal neen sax am na la nga xamante ni nag moom moo di liberté provisoire. Waaye itam sax ña nga xamante ni nag ñoom la sekkal métier boobee daal neen nag ñoom liberté provisoire boobee doyu leen. Li ñu bëgg rek moo di seen naataango boobee ñu daal di koy bàyyi définitivement mu doxe ay soxla, mooy dem sax delluwaat ca bërëbu jàngalekaay yi ngi joxe xam-xam élèves yi. Ci beneen mbir itam net la ñuy àddu wax itam daal ci mbiru yenn ki ay sénégalais yu nga xamante ni daal yenn saa yi dañuy tukki ci bitim réew diggante weeru janvier atum 2025 jëm weeru avril bu ñu génn daal gën gaa gàtt 591 ci ay sénégalais daal nañ leen rapatrier fii nii ci diwaanu Sénégal. Ñooñ daal ñoom ñi bokkoon nañ daal ci ñi nga xamante ne nag ñu ngi leen doon itam woowee daal ay migrants yoo xamante ne nag amuñu benn yoon lii di ay këyit. Bu ñu sukkandikoo ci itam nag kàddu ya nga xamante ni daal moom mi di coordinateur bureau boobee ne di Khadim Bamba Fall daal moom nee na ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di rapatrier yooyu rek neen sax ñu bëri ñoom daal ñu ngi nekkoon diggante Afrique du Sud ak itam sax fa nga xamante ni nag moom moo di Sahel, Tunisie, Mauritanie ak Algérie. Foofu yëpp daal nekk nag ay itam dëkk dëkkaat yi nga xamante ni yenn ki doomu sénégalais yi ñu ngi woon foofee ne, waaye jamono bi daal ñu bëri ci ñoom daan nañ leen andiwaat, waaye tam sax ñu bëri ci ñoom sax foofee ñu nekkoon Amoon nañ fa ay jafe-jafe yu bëree bëri, lu ci mel ni sax ñoom ñàkk am këyit moo taxoon sax mënuñu woon dund en tranquillité foofee ne nga xamante ni moo di dëkk ñu nekkoon. Mbokk yi, dañuy tamit daal di àddu ci itam liggéey bi nga xamante ni section de recherche bu Colobane daal dina koy def, daal di itam nag démantelé benn daal réseau de trafic de drogue bu nga xamante ni daal gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni nag jot nañ ko, ñoom élément wu commandant Alexandre Diouf daal nañuy jàpp benn waay bu nga xamante ni nag moom ab sénégalais la, da doon yëngatu rek ci mbirum trafic de cocaïne et de détention. Moom nag ci mbir yooyu sax la yoroon. Neen daal gannaaw sax bi nga ko jàppee, fekk nañ ci moom lépp 20,000 ak yu teg juróom benn. Loolu daal la yoroon ca la nga xamante ni nag moom moo di poosam, firnde rek daal ni ko moom mii mu ngi doon yëngu ca la nga xamante ni daal moom moo di njënd ak njaay ñoll yooyee. Ne lu ci mënti am daal, moom nag jamono bi jàpp nañ ko sax ba placé ko en garde à vue, fas yéene ko jébbal procureur de la République ngir xool moom itam ana fan la wànnent di mu jekki gëtëm. Mbokk yi, ñu daal itam àddu rek ci mbiru benn commerçant bu nga xamante ni nag moom mi ngi woo ci turu M Fall, toll ci 68 at, dëkk ci Golf Sud. Nee nag moom daal yaram bu tàng moo taxoon rek mu daal di génnee la nga xamante ne nag moom moo di ab itam armam, daal di koy bëgg tiire ka nga xamante ne daal moom moo di ab benn policier. Mbir mi nag neen sax mi ngi amoon 23 fan ci weeru avril. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, li ko andi rek moom moo di daal moom mii di commerçant bi daal dafa gaare woon otoom foofee ne ci buntu trésor public bu Géejawaay. Loolu nag moo waraloon sax alkaati bi nag sant ko mu daal di fay jëlee otoom, waaye daal ne nag waa ji moom dafa bañoon la nga xamante ni loolu lañ ko sant, ba ni mu génn nag pistolet bëgg koo sox ka nga xamante ni nag moom moo di policier bi. Noonu daal ne nag la itam moom policier bi daal di wootee renfort bañ daal di koy jàpp moom mi nga xamante ni moom moo di commerçant boobee. Ne noonu nag lañ ko daal di itam nag defeere foofee ci tribunal bu Pikine bu Géejawaay, di ko toppee rek mbirum mel ni sax ku nga xamante ni daal dafay attaqué wu jëmale ko ci itam nag ndawal buur, waaye itam sax yor li nga xamante ni moom moo di ab arme, te itam nag amu ci woon benn ndigal, ndax du benn kayit bu nga xamante ni daal moom moo ko daal di wone. Loolu nag neen sax moom gannaaw ba nga xamante ni daal dinay taxaw ci itam nag kanamu ñii di maanaam àttekat yi daal, li nga ko daal di laaj rek moom moo di ba xam li nga koy toppee moom moo ko daal def itam daal moom daal dina ñëwaat sax bu baax a baax ci itam nag yaram bu tàng bu nga xamante ni daal moom moo ko daal di yóbbee woon loolu lépp. Loolu nag moo waraloon sax procureur daal ci itam nag la nga xamante ni moo di procès bi daal di sàkku rek yoon def liggéeyam, daal di koy daan li nga xamante ni moom moo di 6 weeru kaso. Waaye daal nag moom neen sax dañ ko daal di nag bàyyi ci itam nag délit bi nga xamante ni daal moom moo di détention d'arme, waaye tribunal nag daal dina koy reconnaître coupable, daal di koy daan 6 weeru kaso yu nga xamante ni 2 weer yi daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, itam rek dañuy àddu itam nag ci beneen bi itam nag wax ci la nga xamante ni daal moom moo di faatu aide de camp wu bu Ousmane Sonko daal di génn àdduna démb ci laata tiitalaata ji gannaaw ab malaise. Moom Pape Mignane Ndour nag génn àddunam daal nekk nag lu nga xamante ni tey jii nekk na ab naqar ak tiis. Loolu itam sax moo waral daal moom ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko xam na ni daal gàtt gàtt rek 13 weer liggéey na ko ak moom mi nga xamante ni tey jii moom moo daal di wuyu ji boromam. Waaye daal li mu seet ci moom rek moo di moom mi di commandant Pape Mignane daal nekkoon na ko nga xamante ni ku am taxawaay la itam, respecté woon loolu la nga xamante ni moom moo di liggéeyam ci li leen boole ñoom ñaar. Mu nekk daal tiis ab nakar bu nga xamante ni moom itam daal moom njiitu réew mi, président de la République, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom itam daal di bind ab bataaxal jaale ko ay njabootam ak itam sax ka nga xamante ni moom moo di ilimaanu jëwriñ yi ak itam sax armée Sénégal yëpp, gannaaw daal service ba nga xamante ni daal moom mii di Pape Mignane daal dina koy service Sénégal bi yëpp, di ko jaale ci turu Thiès Info, di ko jaale ay mbokkam. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gënoon fas ci seen revue de presse du jour. Nees tuuti ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen ci li dal xale bu góor bii. Moom daal kenn koo xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo bokkoon fi ñu nekk, ba problème am seen diggante daal, waa ji daf ko doon birig ba pare rendi woon na ko sax foofu. Xam naa ne daal moom ay atam wala li ñu naan ay fanam moo jeexul, moo tax tey mu koy expliqué waat. Te xam naa ne sax bu ngeen dégloo di ngeen dégg voix am ni mu changé. Xale bu góor bi instant yi moom ci raccord sax la lekkam di jaaree. Xam naa boo ngeen gisoon image yi moom di ngeen Yàlla di ngeen taf seen gémmiñ. Waaye li muy dund jamono bi ak itam nag mbir mi ni mu demee yëpp, xale bu góor bi jot nañu ko expliqué waat.
Yaayam itam sànni ci ay kàddu, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Waaw, waa ji sama benn gaayen moo booleeg moom. Dama doon liggéey moom nag, mu ne ma am naa sama benn booy bi fi ñu bëgg ñëw, moo boole ma ak moom. May bañ, may bañ lu mat 2 semaines, mais dama dem ba mujj rus waa ji rek, ma ne ko léegi na ñëw. Mu ñëw, mu ko mi ñuy liggéey, ma jox ko moto bi muy liggéey. Première bi moom mu ngi doon liggéey normal, mais bu dem ba si biir ma gis liggéey bi normal tut. Waaw, après ma facture ko, woo ko, na ko woo ko, wax ak moom. Ma ne ko yow de nag laa liggéey bu njëkk ak léegi bokkul daal, lan moo tax? Mu ne ma xaalis bi daa am sama benn gaayan bu ma ko dénk. Waaw, mu expliqué ma gëm ko, ma bàyyi ko lu mat ay lan 3 jours, ma laajaat ko, ma waxaat ma comme même chose rek. Ma kiiwaat ko, ma toogaat ko, mayaat ko lu mat 3 jours, ma laajaat ko, ma waxaat ma loolu. Ma ne ko yow bëggoo dara, léegi jox ma sama moto bi. Ma jox ma moto bi, ma jox ko keneen. Après nag man defuma ko dara de, dafa ma ne lii problème la sax, dafa ma ne lii dara la. Waaw, moom nag mu ngi tee loolu si xelam daal, si xolam. Mu dem ba ay lan ay guddi, ay keroog yéex na tëdd sax, ay lan 0 heure moo ñëw, ma ubbil ko bunt bi mu dugg. Ñoo bokkoon benn nekk. Waaw, ma ubbil ko mu dugg. Après mu tëdd. Bañ toogee daal ay 4 heures jàpp 5 heures si la jël mool door mu ko, jël paaka dagg sama baat bi nii yëpp. Waaw, xam naa ne nag, waaw, Yàlla moo wax lu doon, Yàlla moo waxoon ne sama kii si lay faatu rek, mais moom intention boobu la jëloon pour rey ma. Waaw.
Kon daal bi mu la jëlee mool bi dóor la ko, mu loolu doyatu ko, dafa jël paaka, jël commencé sa put bi commencé rendi.
Waaw, noonu la demee. Mu jël paaka dawal ko si put gi. Après nag si la dëkkandoor yi dégg ni may bruwee, ñi daw ñëw yóbbu ma hôpital fee jullu yu Kafountine lañ njëkkee sax, ñuy jàlle ma jullu, yóbbu ma hôpital fee régional. Affaire bu métti sax.
D'accord, mais waa ji ñaata mois la def ci yow?
Waa ji 2 mois la def si man, 2 mois jëm troisième mois bi, si diggante boobu la am. La kii la woon le 15 décembre 2000 kii 25, waaw.
Mais bi nga xamante ni moom jëf na jëf ju ñaaw ji ba noppi, ndax police daal dina koy teg loxo wala?
Waaw, ñun nag li ñu war a def def nañ ko, ndax jël nañ kër yëpp déposé ko Kafountine. Waaw, parce que ñun am na loo xam ne liñ ko man, ñi ngi si feebar di faju, liñ man rek jébal ko waa yoon ñu def seen liggéey. Waaw, kon nag na yoon def liggéeyam rek te wóolu nañ leen si ba tey. Waaw, xam naa ne police Kafountine liggéey bi daal dafa des bu baax a baax. Sama papa dem na fa, ñu ne ko yow déposé nga ko fii, toogal rek xaar bañ ko information bi mu jàmm. Nee nañ mu ngi dafa daw dem Gambie. Waaw, loolu daal, loolu information boobu daal lañ ci am. Loolu waaw, ba léegi daal xamuñ ci dara, ñi ngi.
Mais ana ki la boole woon ak waa ji, moom lan la wax exactement?
Ki ma boole woon ak waa ji woo na ma benn jour di ma masawu, ba léegi sax daf may woo di ma masawu rek. Waaw, loolu daal kii.
Waa ji ana famille, ndax jot nga leen a xam wala xam ngeen
Fam man xaw ma leen de. Ki ma boole moom, moom laa xam. Waaw, moom daal papaam mu ngi tudd Aliou Dramé.
D'accord, kon boobaak léegi daal problème ngay dund, ndax mën nañoo ne lekk sax ci raakool lañu koy jaarale ngir nga mën ci jot.
Waaw, lekki si raakol gi lay jaar, naan bi si raakol gi lay jaar. Métti na trop daal, foo ko natt rek weesu na ko, parce que Ziguinchor dund naa fa loo xam ne lu métti loo xam ne dama laan tëdd ba guddi sax, fi ma tëdd ak mère bi ma génn, dama demoon ba mel ni kuy waaj a dof, dama laan génn Ziguinchor di daw, muy génn di ma jàpp. Mais nag léegi loolu yëpp sant Yàlla, alhamdulilah.
Boobu yëpp métit bi ngay dund.
Waaw, dafa métti woon boobu, dama daan tëdd nii laa daan toogee nii ba fajar wéeru, du ma nelaw. Ba léegi sax du may nelaw lu bari, mais nag mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk.
Kon daal mën nañoo ne lépp ci def lu baax moom moo la yebbee tey li nga doon li nga nekkee.
Waaw, man daal intention bu laa jëloon def lu baax. Waaw, parce que waa ji bi may boole ñoom sama xel ñaaw na daal, parce que koo xam ne xamul ko, mais nag moom laa wóolu woon. Waaw, moom laa wóolu, ma ne ko léegi na ñëw, mu ñëw. Première bi nag xam nga rek mi ngi liggéey normal, dem ba si biir liggéey bi gisuma ci daal la ma ci gisoon bu njëkk. Alerté naa ko, woo ko, wax ak moom, mais déggul. Après si laa dem ba mujj jël sama moto. Affaire bi daal noonu demee, defuma ko problème nag. Waaw, mu tëdd ba guddi def li muy def. Waaw, noonu daal la demee.
D'accord, Tey lan ngay wax askan bi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan ci côté ordonnance yi ak leneen loo xamante ni aussi soxla ko ngir jàppale, ndax nekkoon nga jeune aussi, nekkoon ci sa liggéey, doon jàppale nit moom aussi muy góorgóorlu ba tey mu def la lim la def nii. Paj bi fi mu nekk nii, xaalis bi nga xam ne moom nga dese bëriwul, paj bi instant yi des na aussi.
Waaw, faj bi des na bu baax a baax a baax sax, bu baax a baax, parce que dee damay tëdd ba guddi sama dënn bi deg lu ko daggee ni jàpp ni day métti bu baax a baax a baax. Waaw, ku ñu mën a dimbali rek, xam nga ki ñuy dimbale tamit doo wax ne lii nga may defal. Ko gis vidéo bi rek, bu loo ñu mën a jàppalee nga jàppalee ñu ko. Métti na daal, métti na waaw.
D'accord. Message bi lan lay doon ci ñi nga xam ne ñu ngi def lu baax aussi te ñi nga xam ne ñoom lañ koy defal xamuñu ko?
Waaw, Sénégal dañu wax ne réewum teranga la. Waaw, te loolu moom gëm nañ ko. Képp ku gis vidéo bi rek, loo ñu mën a dimbalee nga dimbalee ñu ko, te Yàlla rek tax.
D'accord, jërëjëf.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, waaw, yéen waa seen bi.
Léegi ki ko def nii, benn xaritu Ibrahima mii moo xamanteeg moom, moo ko booleeg moom, na ko dama bëgg nga yoreel ma ko. Mu nekk Kafountine. Nee na ma bañoon na sax gan, waaw, nee na bañoon na gannaaw bi la ko ne ah na ñëw, comme man yow laa xamanteel, mën naa ñëw. Ah, xale bi ñëw, nee na 2 weer la fa am. Léegi bi mu ñëwee mu bokk ak moom néeg bi, moom néeg boobu yàgg na ci, moo koy fay lu yaas. Mu yore ko ci néeg bi, ñu bokk lal bi de tëdd. Mu yëkkati motoom jox ko muy dawal. Mu ne dawal na lu man 2 weer, weer siwut ko. Léegi ci la nangu moto bi jox ko keneen. Ndeke moom loolu mu ngi ko mer. Waaw, ndeke moom jàppal na ko mer. Ah, léegi nag biñ tëddee ba guddi, mu ne jël na ñun jël na mool dóor ko ko, jël paaka teg ci puut bi. Léegi ay dëkkandooram, waaw, commencé rendi. Dagg na ko sax, dagg yi ñaawoon na sax. Xanaa docteur yi jàmbaar lañ rek, wax dëgg Yàlla ka jàmbaar lañ rek, waaye dagg ma moom ku ko gisoon ku ne ña ko gis, man de gisuma ko woon sax ndax dañ ma ko doon nëbbu ba ma demee Ziguinchor. Waaye ñi ko gis moom kuñ la noonu dana jox sax doo ko gëm. Waaw, loolu lañ wax. Ah, léegi nag bi mu ko daggee, waa dëkkandooram kër gi mu nekk ñu ne ñoo dégg ni Ibrahima da def da bëmb si néeg bi. Waaw, ñu ñëw fekk ko mu ngi tëdd. Waa ji daw na. Waa ji sax nañ ne bi mu dawee.
Kon waa ji daa rendi ba pare rek teg paaka bi daw.
Waaw, dégg naa sax bi mu dawee, bi mu génnee xam na kum taseet. Xam naa kooku da koo xam, mu ne ma yow diw sàngam lan ngay daw? Mu ne ko sama papa lañ ma tàggee léegi, moom laay moom la moom laay moom la ca laa bëgg a dem. Ah, léegi nañ ne nag booba la jël moto. Léegi nag nañ ne Gàmbi la dugg, loolu lañ wax. Nañ na Gàmbi daal la dugg. Waaw, si waaw, loolu ci luñ mujj a jot, nañ na Gàmbi la dugg. Ah.
Mais bi mu jëlee moto moom, ndax bi nga xamante ni dëkkandoo yi ñëw nañ, kon bu mën nañoo ne tey bu nekkutoon dëkkandoo yi tey Ibrahima mi xëy na waa ji kon fii faat ko la jub.
Ay waaw di waaw, konoon kay faat ko, ndax ñoom konoon sax bu ñu yéexoon buñ ko bàyyi woon noonu mu xaw faa yàgg sax du baax si moom. Waaw, dëkkandoor yi daal ñoo ko dimbale. Ñu yóbbu ko fee hôpital yi Kafountine, ñu wéele ko fu ñu wax jululu jululu, jox ko régional bu fee Ziguinchor. Ziguinchor ñun xam nañ fa 2 weer maak moom. Léegi daal ba mu ko dalee léegi 3 weer bi pare na. Waaw, 3 weer yi pare na, waaw.
Boobaak léegi déggu leen ndax jàpp nañ waa ji, déggu leen police wax leen dara?
Déedéet, heure bu sama borom kër dem na, bi mu demee dem na fa 2 yoon, ndax moom foofu la nekk rek liggéey, moom moo fa yóbboon sama Ibrahima mi, moo ko fa yóbboon. Léegi dem na bu leen laajee ñu ne ko ah ñu ngi ci de sedde, waaye waaja daal dafa daw. Loolu rek lañ koy wax, waaja dafa daw. Seen liggéey nag des na, ndax seen comme moom mu ngi dëkk commune fii, mu ngi dëkk Nioro, waroon nañoo fexe këyit yi dem police Nioro ñu def ci seen effort, waaye defuñ ko. Këyit yi ñu ngi ko tërë Kafountine soo waxee ñu ne waa ji mu ngi dugg Gàmbi. Ah, Sénégal man foogoon naa, yaakaaroon naa dépassé nañ foofu, yaakaaroon naa ne luñ doon mën a yombal lijjanti la, waaye daal ba léegi noonu noonu ba tey man nag maa ngi sama doom da faj. Ah, man mu wér rek laa gis fi mu ne, waaw, ko man mu wér rek laa gis léegi.
D'accord, ndax waa ji moom daa ñëw nii rek ngir Ibrahima jàppale ko ngir mu liggéey, xamu leen benn mbokkam, xamu leen aussi fan la bàyyee ko?
Mu ngi dëkk bu ñuy wax Kër Njuga Dramé, dend ak Dinguiraye. Papa mu ngi tudd Aliou Dramé.
Xale bu góor bi mu ngi tudd Modou Seck, yaay bi nag man xaw ma turam. Waaw. Kii dafa bëri ñu mooy liggéeyal foofu noonu, dégg naa ñëpp a doon yuuxu. Yaay bi dégg naa yaayam, yaay xale bu góor ba foofu la ko fekk. Dégg naa ñu ne dafa yuuxu ba bañ téye ko mu muy daanu. Ah, léegi nag comme yaayam a ngay dund, baayam a ngi fa, jabaram a ngi fa, ah, mënoon nañ see def liggéey de. Te léegi sax ñun bi nekkee Ziguinchor xam na ku ñëw wax ne xale bi ba mu defee loolu ba mu xamee 4 fan dem na foofu dëkk kër, dem na kër baayam. Waaw, ma tax waaw, loolu daal moom wax na, xam na te duut benn yoon sax, xam na keneen ku ñu wax ñaari information yow dikk nañ ci ñun wax ñu loolu waaw.
Mbokk yi mu ngi noonu. Wax dëgg fa Yàlla, xam naa ne daal man nit ñi xaw ma ban xol lañu yor, waaye war nañoo ko defaraat bu baax baax suñu xol yi, ndax réew moo xamante ni maanaam violence ret, violence ret, waaw, ñoo xamante ni seen xol yi dafa dem ba wow ba nga xamante ni ñoom daal def nit lu bon ak def ginaar lu bon la ñuy yemale. Te xam naa loolu nag moom bu ñu fa àggee moom il faut ñëpp moytu. Waaw, la ñu doon wax naan nit moom bu ñëwee ci yow andi fitna, ne ko man jàmm laa andi. Te nag loolu moom solo. Te nag nit ak lu mënti am waroo fayanto pour man, ak luñ la tooñ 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 tooñ. Ndax bu ngeen gisee tey jii maanaam adduna bi niñ ko créé, maanaam lu ci nekk am na wàllam. Dañoo créé justice ngir tey jii yow buñ la tooñee ba mënatoo muñ, mais nga dem ci yoon mu fajal la. Waaye la loi du plus fort loolu jóge na fi bu yàgg, ndax dañoo nekkoon ci àdduna boo xamante ni ku mën sa moroom nangu alal, waaw, ku mën sa moroom duma. Xam nga li séparé nit ñi ak maanaam jungle mooy foofu mala yi nekk, moo di foofu dangay gis gaynde gis bukki lekk ko te dara du ci dikk. Waaye fii bañ nañ ko ba dañoo organiser àdduna bi, nit ñi ku ci nekk sa àq ak say yelleef ñu xam ko. Boo tooñee ñu xam ni yaa tooñ, ñu corriger la. Buñ la tooñee itam ñu xam ni dañ laa tooñ. Waaye nit ak loo mënti jote moom la, wax dëgg fa Yàlla moom sa xol warul àgg ci naan danga koy tër rendi ko, ndax tey kii yàq na addinaam, mëntul liggéey, soutien de famille la woon. Dégg ngeen yaayam kàddu yi nga xamante ne wax na ko. Kon daal li am solo rek moo di nañu waxtaanaat, ndax man dafa am benn góor bu ma wax lu am solo, mu ne ma doom, ma ne ko naam, mu ne boo seetloo bi kër yi néeg boo gis am télé ba léegi, li jafe woon ci ñun yombuñu ba léegi daal, dangay gis ni que rek léegi xol yi dafa dem ba wow. Ma ne ko papa lu tax nga wax la? Mu ne ma da ngay dem ci benn kër nga gis fa loolu ñu naan wifi, ku nekk mu ngi ci néegam sëgg ci téléphone am, dem sax ba yërmandeem bi nga xamante ni nit waroon na ko am ak frère am bu mu bokkal ndeeg baay, loolu day dem ba naaw. Parce que nit dalay sori gën laa jege, mais nit jege la gën laa sori. Da ngay bokk ak nit ndeeg baay du xam sa problème, mais sa xarit bu nekk extérieur mooy xam sa problème, parce que ci téléphone bi ngay sëgg. Loolu nag après mooy dem nag maanaam ba xomaat loo xolu nit ñi, ba discours bu ñu mënti tenir duñ ko dégg. La Yàlla waxoon naan xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawa. Waaw, am na ñoo xamante ni maanaam seen xol dafa kastewu, kenn mënul wax dara ba mu dugg leen, munoo wax dara ba ñu dégg ko, munoo wax maanaam munoo def lu baax ba ñu gis ko. Kon nag ñooñu ñaan leen Yàlla, Yàlla gindi leen rek moo gën. Waaye daal xam naa daal li fi xew jamono bii bari na lu ko andi. La Alxaaji Idrissa Gay di wax naan jamono bii ku ci amul kilifa rek sànku nga. Waaw, ndaw lu ci amul kilifa sànku na. Waaw, damay dégg Alxaaji Idrissa Gay ndeysaan, responsable moral fédération Ashabul Kahfi, di wax lu am solo. Nee na Sénégal maanaam nee na adduna bi yëpp dëkk yu am pétrole ak gaz yëpp tàkk na, waaye Sénégal liñ ci xaw a sauvé akus néew moo di kilifa yi nga xamante ne am nañ ko. Kon ñun ndaw ñëpp nañuy déglu kilifa yi, xool démb ak barki démb ñoom baay ak ñoom maam nuñ daan dundee, collaboration bi ci am. Nga daan gis baay sàngam am problème sàngam ñoo ci bàyyi diw te kenn du yëg, benn doom du yëg. Yaay sàngam am problème sàngam dem tay la ay takkaayam te doom du yëg. Mais tey jii maanaam lu waay defal sa moroom wax ko ba say doom yëg ko, mu dem ba nekk xeebel. Loolu mooy dem nag maanaam ba andi beneen tournure ci dëkk bi, xale lu leen neex def. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu am kilifa, waaye itam nag ñu moytu, ndax itam nag fitna baaxul, ndax itam nag Yàlla moo ne wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xassa, ni ko ñoom Oustaz Medoune Diop di jàngalee bis bu nekk, borom Brésil. Kon nag mbokk yi, nañu moytu bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp ci fàttalante bi, ndax yu mel ni yenn saa yi ci am solo ñu ciy fàttalante itam nag, ku ne xam lan mooy sa rôle, ndax aduna waruñu fee nekk rek ngir defante lu bon, dañoo war a defante lu baax, yërmandante, waaw, yërëmalante, waaw, dañoo war a yërëmalante. Waaye bu dee ku mën sa moroom gaañ, ku mën sa moroom faat, kon bu yàggee fii kenn du fi des, ñëppay dem. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Am nañu mbégte loolu ak kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Am nañu mbégte nag nuy bu baax a baax nag yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax mook njabootam ñëpp nag. Suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Noonu itam nag lañu nuyoo suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax mook njaboot gi yëpp, macha allah. Soxnaam soxna Fatou ak ñëpp rek maa ngi leen ziar bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Guèye, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, di ko masaw coono bu baax a baax moom itam. Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, ndeysaan. Oustaz Medoune Diop nag na ko ñëpp ñaanal, ndeysaan, teranga yu bëri bëri la yëkkati, ndeysaan, teg ko suñu loxo, ndeysaan, rien que ngir topp ñu topp, ndax moom daf lay dimbali, maanaam accompagner, di la conseil, waaye itam nag ay ñaan ak yëpp rek, macha allah. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci diaspora bi daal, gën leen ko bàyyi xel, ndax mu ngi def ay waxtaan yu am solo yoo am ne ku ko dégg yaakaar naa doo réer. Waaw, ndax dafa am benn téere su ma juumul, xam nga nag ñun ay nasaraan lañu, waaye yenn saa yi dañuy sob di xool téere yi jàngale. Dafa am benn téere su ma juumul, Laxdari nee na wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fihi. Waaw, mu ne ko nag léegi yow waru def dara tànk laajoo boroom xam-xam yi. Ñu ne ko nag boroom xam-xam yooyu ñooy lan, ñooy ñan? Mu ne la wa yasalul ulama alladina yattabi'una ala taatillahi, ñu mel ñoom Oustaz Medoune Diop. Kon nag moom loolu muy def bis bu nekk di ko fàttali nit ñi, il faut que nag bu ngeen ko bàyyi xel, macha allah, du ngeen réer. Oustaz Medoune Diop, yàlla na ko Yàlla sàmm. Nuyu itam bu baax a baax, macha allah, Serigne As Diop bu Serigne Moustapha Sy Al Amin, ziar ko bu baax a baax moom itam. Abdourahmane Diop sama waa ji, moom i nag moom nag daf maa réer. Waaye nag mbokk yi nag tey damay nuyu sama benn Serigne, sama benn soppe, moom nag xam naa ni démb moom xam naa ni xawoon naa jaaxle trop, ndax xam nga man napp ma daf maa yomb, ndeysaan. Waaye daal ndeke nag mu nekk nit ku baax koo xamante ni rek Yàlla daal fo ne lay jaaralee xamee, ndeke moom dafay bàyyi xel revue de presse bi. Xam nga man ndeysaan man bëgguma amal kenn àq, moom itam tamit ndeysaan noonu la mel. Waaye Yàlla boole ñu ndeysaan ba ndeket moom day bàyyi xel émission bi lool. Di xaaj Bilal Sey depuis Bargny ca kër Serigne Touba, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, alaaj Bilal Sey, waaw, sëñ Bilal Sey maa ngi koy nuyu bu baax a baax ca Bargny ca kër Serigne Touba ba nga xam ne itam moom am na fa taxawaay boo ama am solo, macha allah. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Noonu tamit nag laa nuyoo Jaata Claris borom ngalax bi. Waaw, man nag Jaata Claris, xam nga lu ma jaaxal, sama sëriñ Thierno Ibrahima ji démb ndeysaan daf ma ne ah waaye yow ngalax gi jeex na wala jeexagul? Ma ni ah ngalax bi nag kon xam naa ni kon nag léegi na jeex, ndax xam naa ne su ma demee nag xam naa ne nag ba sëñ bi di ma dégg nag may wax ngalax bi moom xam naa ne kon nañu joxe ngalax bi daal, xam naa ne naan ko ba déwén incha allah. Waaye moom itam Thierno Ibrahima Dia, ni ma koy waxee sax du suñu sëriñ la, suñu kilifa la, ndax ñun jomm nañu wax yenn yi ba itam ñu ñuy naankat lii war a ko waxee. Moo tax saa su nekk lépp lu ñuy wax dañ ci peser kilifa yi nga xamante ni dañuy bàyyi xel. Kon moom Thierno Ibrahima Dia di suñu sëriñ, di xalifa Thierno Abuja, suñu turandoo, moom itam ñaanal ko bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla guddal fanam mook njabootam yëpp ak ay rakkam, macha allah. Noonu la leen koy ñaanalee, macha allah. Mbokk yi tamit nag nuyu bu baax a baax itam nag jaaretu daat, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jaaretu daat depuis Waalo, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo sama waa ji Ibrahima Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Xaaji Ismaïla depuis Suède, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax itam. Waa Belgique ñoom itam, ñoom ñëpp rek maa ngi leen ziar bu baax a baax. Am na ci ko ma woo démb, waaye tur bi rek macha allah xam naa daf maa xaw a tuuti rek, macha allah. Waaye moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom itam jox wàccuwaayam lool, macha allah. Di nuyu itam nuyu bu baax a baax itam nag waa Paris, Adja Aminata Diop, sama yaay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kevin Messé sama papa, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Modou Soumaré ak jaamu tukulóor, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Di suñuy kilifa, ñoom itam duñu bàyyi xel saa su nekk. Itam nuyu bu baax a baax Fadou Samba 24 24, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi lay ziar yow itam. Yaag Souleymane Guissé nga xam ni dañuy yéen nekkal Maroc, incha allah ñu ñaanal leen rek. Ren moom xam naa ni moom balaa at mi di jeex bëgg nañu ba fee ziar Cheikh Tidiane, incha allah. Loolu moom Dinañ ko def seet si waaye leen sax yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk foofu, ndax itam nag des fois nag il faut itam ñuy ñëw di leen nemmeeku si pour ngeen xam ni que ni ngeen ñu bàyyi xel, ñun itam noonu la leen bàyyi xel, macha Allah. Itam ziar bu baax a baax ay Aïssatou Si depuis Lyon, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax Pape Sène, sama waa ji Pape Sène. Ah, na nga nangu xam ni rek ngalax bi jeex na. Waaw, Mansour Ndione Kane nag dimb daf ma doon kaañoo ci match Barça bi, waaye Mansour Ndione moom xam naa fi ma koy xaar, ndax man yor naa ay faits divers am yoo xam te ne su ma ko jàllalee du baax. Waaw, Mansour Ndione Kane démb ndeysaan, démb bi match bi neexee démb ba àgg 3-3 ba Inter dugal daal la ma commencé kaañoo, ma bloqué ko ci saa si. Xam naa nag après nag laa koy soog a débloqué, mooy instant match bi jeexee, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Pape Cissé Pape, moom itam Moustapha Fall 67 89, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waxu naa Chir, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Lahat Diop maa ngi lay ziar. Ali Thiam yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Diop 41 10, waa Jaara Jeeju maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Kasumay Képp maa ngi lay ziar bu baax a baax, nuyu ma waa Dakar yëpp. Waaye itam Valérie Diatta yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Dieye depuis Thiès yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Oumou Sy 30 23, merci beaucoup Oumou Sy. Après nga def ma signe, ah, dinaa joxe sama numéro ci fin émission bi. Yow kontaan naa ci yow trop bu baax a baax, macha Allah. Kumba Kan yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou Kan, waaw Abdou kii kan la, Abdou Khoudous Sey yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Souleymane Camara suñu fidèle internet moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Thiello yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Ah, di nuyu itam bu baax a baax Ali Thiam, wax naa ko sànq. Ah, Diatta Clarisse, waaw kay Ibrahima Dia sa sama jarbaat moom itam depuis Kacot maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kër Bassine yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah, Awaka, merci beaucoup à toi aussi. Lamine Ndiaye yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Saliou Ndiaye ak képp koo xam te ni daal yaa ngi ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, ni ñu koy waxee bis bu nekk rek, di itam gërëm bu baax a baax suñ partenaire borom Boost naturel, nga xam ne nag moom Boost naturel bi nag tarkal la, saa su nekk rek ñu am ci ay retour, ndax moom lépp rek gàncax la ko defaree di ko dimbalee ñi nga xam te ni daal dañoo bëgg itam nag seen néegu sëy gën a neex, gën ci am kàttan. Mbokk yi, ku ko bëgg itam rek mën nga ñoo envoyé comme ni ngeen ñuy envoyé seen ay faits divers, jot ñu ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Numéro yooyu ku ci wootee itam rek wala envoyé ci message di nga jot directement itam nag pour itam gën a am ay leeral ci faits divers yi ngeen di joxe ak itam sax joxe seen commentaire ci mbir mi. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaan, waaye itam rek ba tey fàttali itam nag beneen numéro bu mu di 77 531 25 79 yëpp di ngeen ñu jot incha Allah en temps réel. Mbokk yi, sant bu baax a baax itam nag DG Seylatir bi nga xam ne itam nag moom saa su nekk rek moom mooy ànd ak ñun ci liggéey bi. Mbokk yi, saa su nekk rek nii la ñun ak yéen ci liggéey bi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba jàmm incha Allah, dina ngeen jëf ci ànd bi.